Décembre ba jour de l'an ba Saint-Sylvestre et tout ça. Donc un très bon coin bu ñu Mado di présenter, mu tudd Tentation Boutique.
Alors sans transition, ñu dem xoolee élément bi.
Ñaa foo jëm? Prêt-à-porter Tentation Boutique laa jëm. Damay jëndi costume, jëndaaleel sama jabar robe. Tenue de classe fa lañ koy jaaye. Prêt-à-porter Tentation Boutique laa jëm. Am na bambinerie, bambinerie bébé boum. Prêt-à-porter Tentation Boutique laa jëm.
Man Kouro Bokum laa tudd. Man maa ngi yëngu ci prêt-à-porter homme et femme. Maa ngi yëngu tam ci yëre xale, maanaam bambinerie.
Muy góor muy jigéeno, boo fa demee am fa sañse bu rafet. Robe yaa nga fa, chemise yaa nga fa, dàll yaa nga fa. Prêt-à-porter Tentation Boutique.
Rubrique Mado moom ñëpp xam nañu mooy rubrique sañse, mooy sañse, fashion, glamour, mooy rubrique Mado. Xam Mado rek moom. Tey fin de habillement yi nga xam ne ci fin d'année bi la, c'est-à-dire robe de soirée yi, tailleur yi, sañse yi daal, maanaam paillette, sañse, glamour, sañse. Robe yi moom bëri na style, ku nekk ak sa style. Am ñoo xam robe yu gàtt lañ bëgg ci fête yi, am ñoo xam te ne robe yu gudd lañ bëgg. Robe yu gàtt yi ñu ngi fi, taille yëpp, grande taille, petite taille. Robe yu gudd itam am na yu simple yoo xam amul. Am ñoo xam lu simple lañ bëgg a sol, am ñoo xam dañu bëgg lu pailleté, am ñoo xam dañu bëgg lu perlé. C'est-à-dire style yëpp am na. Am na ay robe princesse, am na ay robe yi xew léegi, xew ci jamono, maanaam robe Kia Aidara bi nga xam ni Sénégal yëpp moom la ñu bëgg, ñoo ko sololoon. Waaw, robe yooyu tam am na, style yooyu am na, maanaam robe de soirée bu perlé am cap.
Muy góor muy jigéeno, boo fa demee am fa sañse bu rafet. Robe yaa nga fa, chemise yaa nga fa, dàll yaa nga fa. Prêt-à-porter Tentation Boutique.
Njëkk ba ñi am ay poitrine wala ñi nga xam te ne dañu forte, dañu amoon problème pour sañse, mais loolu jeex na parce que ñun moom ci loolu la ñuy dox. Grande taille ci la ñuy dox. Am nañ petite taille certes, mais grande taille ci la ñuy dox parce que Sénégal ñëpp xam nañu sénégalaise dañoo am poids, macha Allah. Fii moom jigéen ñi dañu gracieuse, maanaam moo tax daal ci loolu ci la ñuy dox. Waa taille yi moom am na taille yëpp, am na S, M, L, XL, double XL, 3XL. Maanaam dañuy solal ñi nga xam te ne ñoo gën a tuuti ba ñi gën a macha Allah. Waaw, am nañ grande taille, am nañ ba 54, am nañ 52, am nañ 50. Maanaam ku ñëw rek Tentation Boutique diñ si gis sa bopp.
Bébé bum bambineeri ba xoolal, 1 an ba 16 ans dañ lay sañseel. Yére xale, yére mag bu rafet, am qualité, am quantité. Bambineeri bi ba jooyloo, man sama doom fa laa koy sañsele. 1 an ba 6 ans, quantité, qualité.
Waaw, Mado Tentation Boutique ñëpp lay tenté, day tenté yaay, tenté papa, tenté doom. Moo tax ñuy def prêt-à-porter homme, femme et enfant. Bambinerie 0 ba 20 ans am nañ ko. Xale yi am nañ ay yére yu ñuy jàngi jee, yére de tous les jours, yére fête, costume, robe princesse, am lépp loo soxla daal ci Tentation Boutique. Maanaam ci sañse ci li gën a gàtt, boo ñëwee Tentation Boutique fi nga koy fekk, ndax sañse nag suñu yëf la.
Xoolal robe yi, xoolal chemise yi, xoolal jupe yi, lépp am na fa.
Tentation Boutique nag numéro am yomb na jàpp, 77 la 544 73 33. Seen sañse mooy suñu yëf, sañse chic, glamour, Tentation Boutique rek la.
Prêt-à-porter Tentation Boutique laa jëm. Damay jëndi costume, jëndaaleel sama jabar robe.
Voilà, yéen ñi yàgg jaar Liberté 6 quand même, defe naa min ngeen Tentation Boutique. Boutique la boo xam ne ni baax góor bu fa demee am li mu bëgg, jigéen ba xale. Waaw, parce que d'habitude dañuy gis boutique bi pour mag ñi kese la, bi pour xale, mais bambinerie ak pour ñëpp, c'est bien ça.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, donc Koura ñu koy remercier au passage, mu nekk femme boo xamante ne macha Allah gëm boppam, waaye nag tijji boutique bu mag boo xamante ne maanaam.
Lépp lu jëm ci wàllu sañse, comme ni nga ko waxee, donc à partir ñi nga xamante ne ay bébé nañu jëm ba 20 ans, mën nañ fa fekk li nga xamante ne moom la ñu soxla. Bàyyiwul góor ñi, bàyyiwul jigéen ñi, rawatina nag grande dame yi nga xamante ne ñoom itam, surtout les personnes yi am forte
Sa nawle yi.
Sama nawle yi daal, tubaar fakal la, buñ fa demee dinañ fa gis seen ay yëf.
Corpulence.
Et c'est très rare nga gis comme par exemple ay grande taille ñuy am ay robe de soirée wala ay robe de gala pour les tapis rouges, donc c'est très rare. Mais moom fexe na ba dugal concept boobu ci biir li nga xamante ne voilà, moom moo nekk ci boutique bi, des robes très chic, comme ku mel ni kii yaa gis ngeen ko, la belle robe qu'elle avait portée, le bleu, ñëpp di ko laaj.
C'est de belles robes, hein.
Donc ki nga xamante ne moom moo di Koura bu Tentation boutique, moom moo koy jaay foofu. Ba ñenn ñi nga xamante ne man maa leen ëpp, ba ñoom ñu ëpp ma itam, boo leen fa demee, macha Allah, di ngeen fa gis seen bopp.
Yéen xanaa xamoo toll leen nen, yéen waa Sénégal, américains yi ñu leen gën a pata. Je te jure, ah.
Donc daal képp ku bëgg daal sañse wala lu baax fi mu ne nii jëm ci fin d'année bi ba année wala yëre liggéeyukaay daal, képp ku ko bëgg mën nga dem foofu ci Liberté 5, maanaam tali bu sew bi nga xamante ne moom moo jàkkaarloo tali bu mag bu Liberté 6 bi.
Soo melee ni ku jógee sa kër nooy jaar.
Donc voilà, boo ñëwee ba rond point Liberté 6, nga jël, nga tourner à gauche, benn tali bu sew mooy tali bi nga xamante ne moo la yóbbu Liberté 5, nga mel ni kuy jëm rond point Liberté 6, am na benn tali bu sew bu fa nekk. Première intersection bi rek di nga gis Tentation boutique, ndax dafa def vitrine bu mag, mënoo ko rater. Ci sa ndeyjoor lay nekkee, wala ngeen woote 77 544 73 33. Ak Koura moom, vraiment ku fa dem sa aajo dina faju, les bébés, les mamans, les hommes et puis dames yi nga xamante ne dañoo bëgg sañ sa itam, Baye Cheikh.
Bagage mi daal riis na, rafet na.
Ah, wax nga ko léegi de, Mbaye.
Riche na, rafet na, tonton Garmi.
Loolu moom mbay am na moom.
Ah,
Yow moom nee na 31 moo lay jox veste booy sol, costume cravate bu chic, ñu changé code vestimentaire bi.
Macha Allah.
Man tamit ko baax laa de, li ma ci wax nii.
Kooku du commentaire.
Mënoon na ma cee bañ a fekk de. Mënoon na ma cee bañ a fekk de.
Yow it xam nga ni sa costume ba nga fa.
Ay ku romb Liberté 6 di nga ko gis ak yooyu yëpp. Maa ko ci yokk de.
De Baye Cheikh.
Baax na. Donc Tentation boutique la tudd.
Ouais.
Mu ngi nekk Liberté 6.
5.
Liberté 5 plutôt. Donc c'est une bonne période, surtout pour ngeen dem jënd fa ay sañse pour xale yi, pour mag ñi, pour góor ñi ak pour jigéen ñi.
Voilà. Ouais.
Donc merci Mado. Et puis pare guñu ak yow. Maintenant dañuy waxtaanee wàllu esthétique, recevoir Mouna Diallo, moom spécialiste la en beauté. Donc dafay préparer ay workshop. C'est ça?
Waaw, ñun ñu duppee ko masterclass.
Pour Gambien yi, ah, di wàllu defar ba mu baax daal. Donc Mouna Diallo liggéey na ci marque yu mag diggante Angleterre ak yeneen dëkk, comme ay Tom Ford ak Estée Lauder ak yeneen marque yu mu liggéeyal.
Ouais.
Donc min na valeur u rafet, valeur u esthétique.
Voilà, miin na valeur esthétique, ndax xam naa macha Allah buñ ko wanee sax dinañ xam ne ku ko miin la, ndax feeñal na ko ci xar kanamam, macha Allah. Donc mu nekk jigéen boo xamante ne entreprenante la doon sa, maanaam gambienne la, dem comme ni nga ko waxee bitim réew, ci dëkk yi, gëstu ba pare. Waaye toujours li ñuy marqué ci soxna yu ne mel mooy dañuy décider retourner fi nga xamante ne moom moo di seen dëkk, moom mu ne Gambie. Donc lan la fay organiser? Maanaam master class, comme ñun nuñ koy waxee ci tubaab yi fii, mais maanaam organiser benn bëccëg bu mag boo xamante ne képp kuy yëngu ci wàllu esthétique, ci wàllu beauté, ci wàllu maquillage, nga mun fa toog, mu jox la ay conseils, xamale la ak produit yi nga xamante ne moom moo mujj ci jamono. Lim nga ko sànq, waaye comme ni ñu koy waxee, Baye Cheikh, tungu ne du teew ñuy nataal. Kon nag moom dañ koy dalal ak jàmm ci plateau bi, ne ko on est ravi de la recevoir, surtout Dakar, ndax Sénégal ak Gambie.